Léegi nag nee ñu yoon waa ngoog, jóg jot na, fas yéene dox rek ci yoon wi nga xam ne xalal nañ nu ko, waajal nu, teg na ci yoon wa, wamman nu ca. Sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine mii ne ci suñ kanam. Kon Mbàkke, nanu góorgóorlu bu baax, am xel mu dal bu baax, am jom ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàll yépp nag, ci sunu bopp, ci ni ko sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine ni mu ko waxee léegi, ci taalibe yi nga xam ne ñooy lépp. No fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sunu bopp, liggéeyal ko ci taalibe yi, liggéeyal ko ci lislaam, liggéeyal ko ci àdduna bépp. Te loolu kenn ku ne ci yéen xam naa ne mën na ko, àttan na ko. Kon xanaa soññ rek la sëñ bi. Nun noo ngi nii di sant Yàlla bu baax bi ñuy tudd Sëriñ Tuubaa, waaye ay taalibe rek lañ fas yéene doon. Ñoom ñii kenn ku ne ci ñoom cofeelu Sëriñ Tuubaa rek la feese. Waaw, soo luwul dara lu Sëriñ Tuubaa tey ëllëg. Waaw, maa ci gën a ñàkk solo, waaye mu xam ne loolu rek moo ne ci ñoom. Kon alhamdulilah rabbil alamin, lii day pàggu sëriñ bi bu ndox ba ak ca. Waaw.